Télévision Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Nuyu nañu leen bu baax a baax, sant leen, gërëm leen, rafetlu ni ngeen àndee ak suñu ay programme. Fas yéene ànd ak yéen ci xibaaru timis yi. La cay gën a fës dina bokk ci ndaje mi ñu ubbi woon talaata jële weesu ca Diamniadio, di ca waxtaane wàllu yoon ci réewum Sénégal. Lu aju ci conclusion yi, restitution yi def nañu ko tey jile. Ca ponk yéen ca jàpp bokk na ci fexe ba yemale pouvoir yi nga xam ne procureur de la République am na ko ci réew mi, naka noonu it sos li ñu naan juge des libertés. Lu aju ci wàllu détention yi ñuy denc ci kaso yi, denc bu yàgg, ñu seet nu ñu ko lijjante yi ak yeneen ponk bokk na ci li tukkee ci moom leen ndaje. Des na ci ànd ak yéen ci ay leeral ci xibaaru timis yi. Tabaski ren gi, 13 fan moo dox suñu digg ak boobile bés. Ci jamono jooju ñu xooli xar yeeg tolluwaay gi ci dëkk bi. Njëg gi mi ngi tàmbalee ci 40 000 jàpp million. Loole la ñu gisagum, waaye nag ñii di jaaykati xar yi yaakaar ne lu ñuy gën di dem xar mi dana gën di yomb, donte it ñu bari ci askan wi gis nañu ne ba léegi xar dafa seer ci réew mi. Directeur bu douane di Mbaye Ndiaye addu jëmee ci trafic drogue ak ni mu mel ci réew mi. Ci gis-gisam, ñi nga xamante ne ji ñooy trafiquants yi dañoo bëgg a jël Sénégal def ko yoon woo xamante ne ji dañ fiy jaarale seen drogue ba mu am fi doole. Loolee nag takk der yi duñu ko nangu, daañu taxaw xeex ko, lu mu jar danañ ko def. Loole ay kàddu la yu mu yëkkati ci ndaje muñ doon amal tey jii jëm ci màggal 20 ati Obus Gaynde 2000. Lii, mbokk yi, mooy li fi gën a fës ci xibaar. Ngeen taaxeerlu ma faram fàcceel leen ko. Ñoo ngi leen nuyuwaat, mbokk yi, di leen sant, di rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Xibaar yi timis yi dañu koy tàmbalee ak dialogue national bi ñu ubbi jëmee ci wàllu yoon, mu di jubbanti sunu justice. Talaata ji weesu lañ ko ubbi woon ca Diamniadio, doon waxtaane nees di def ba joyandi lii di justice su Sénégal. Ami commission yu ñu dénkoon liggéey bi, yooyu li commission liggéey ba kon tey jii def nañu restitution ba. Bari na ay ponk yu ca tukkee ca ñoom, ñu mën caa jàpp fexe ba yemale pouvoir di sañ-sañ yi nga xam ne procureur de la République amee na ko ci réew mi, fexe it ba taxawal li ñu naan juge des libertés. Wàllu détention, longue détention yi, ñu seet nañu ko lijjanti yi ak yeneen i xalaat yu ñu fa jibal. Ñu ànd ci leeral ak Bamba Kassé, mooy rapporteur bu commission réforme. Ñu déglu ko ak Abdou Diouf Diagne ak Ahmadou Bamba Samb.
Li ñu jàppagum daal mooy ci commission bi nga xamante ni ñun ca lañ doon nekk, bu ñu ko tënkee tënk bu vraiment nag tënk mooy dooley procureur de la République dañ ko war a xoolaat parce que dafa bëri doole. Loolu la nit ñi jàpp. Jàpp nañ tamit ne juge d'instruction bi nga xamante ni souvent bu ko procureur joxeñee baaraam amul sañ-sañu leneen lu dul def li ko procureur sant, dañ ko war a gën a dooleel. Wax nañ ni dañ war a instituer lu ñuy wax un juge des libertés, maanaam juge boo xamante ne moom mooy àtte ndax kii dafay demandi këram ba keroog ñu koy àtte wala dañ koy denc ci kaso bi ba keroog ñu koy àtte. Xam nga différence boobu ñu bëri lu ñuy woowee les longues détentions, dégg ngeen ko, mooy nit koo xamante ne dañ koy tuumaal benn affaire, tëj ko lu tollu 10 at doo ko àtte, parce que diggante boobu ñu koy tëj amul benn sañ-sañ lu dul xëy na juge d'instruction di ko convoquer de temps en temps. Moo tax ñoom bi ñu waxtaanee ñu ne nañu teg benn juge des libertés xamante ne moom dossier bu mënti ñëw, bu ñu gannaaw bu ñu jàppee ne lii lañ lay toppee, moom dina am sañ-sañu ne ah d'accord, lii lañ lay toppee, léegi da ngay dem nëggandiku kaso wala da ngay dem sa kër. Te it même boo demee kaso di nga dem ba benn instant boo soxlaawee génn mu mën laa génne wala yu demee noonu. Donc loolu mooy ñett yu mag yi.
Seen gis-gis duñu ko nangu tey takk der dinañ def seen kéemtalaay kàttan ba lijjanti ko. Ñu ànd ci ay leeral, déglu ay kàddoom moom Mbaye Ndiaye, mooy directeur bu douane. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Abi Faye.
Foofu. Waaw, li may wax rek mooy ñun dañu xaw a am njàqare ndax comme ni ngeen ko xamee, malgré liggéey bu am solo bi nga xam ne douane lëkkaloog yeneen force de défense yi et de sécurité ñi ngi koy def, dañ gis ni loolu taxul defkatu ñaawteef yi dellu ginnaaw. Au contraire, Tey foo leen jàpp, ndax ñu ngi leen jàppoon Gouloumbou, ñu dem Kidira. Biñ leen jàppee foofu, ñu dem côté Saloum, ñu jàppaat leen foofu. Démb ñu ngi leen dégg ay côté, ñu ngi leen jàppaat ay Kër Ayib, demaat Fatick. Loolu day wone ni ñoom fu ñu leen kare rek am na foo xam ne mën nañ faa jaar. Léegi loolu nag li muy wund mooy lan? Mooy tey jii buñ deful ndànk, suñu frontières yi, defkatu ñaawteef yi mën nañ faa jaar, indi fa lu bon loo xam ne mën na nekk drogue, mën na nekk médicament bu baaxul, mën na nekk aussi ay faux billets. Te comme ni ngeen ko xamee, délit yooyu non seulement dafa am impact négatif suñu économie, mais aussi mën na influer négativement sur le bien-être des populations. Parfois même mën na atteindre suñu stabilité. Donc ba tax na ñun liñ ci war a def mooy gën a taxaw guddi comme bëccëg, lëkkaloo yeneen force de défense et de sécurité yi, wut aussi ay jumtukaay yu mucc ayib. Te je crois que loolu kilifa yaa ngi ñu ciy jàppale, ndax ni ngeen ko gisee ci Promat bi, am na ay équipement yu am solo yoo xam ni tey jii ñoo ñuy jàppale sax ba nga xam ni yenn infraction yi dinañ ko gën a mën a yomba détecter.
Waxtaane leneen moo di tabaski ren gi, 13 fan moo des suñu digg ak boobu lee bés. Ñu xooli lii di xar yi ak njëg gi ñi ñuy tuddee mouton de race, di xar yi nga xamante ni daal ay xar yi race lañu. Yooyu moom seer la ñu def, ndax am na ci yoo xam ne seenu njëg mi ngi tàmbali ci 40 000, am na ci sax yuy jar menn xar mi 1 million. Mu di lool ñu bari ci askan wi gis nañu ne dafa seer. Ñu ànd ci reportage bopp Cheikh Ngone Diop ak Diafara Ba ñoo ñu ko defal.
Ay fan sënkam des ci li nga xam ne nag moom moo di tabaski bi, jaaykatu xar yi nag ñu ngi daanaka fépp ci li nga xam ne moom moo di Ndakaaru. Ay raas yoo xamante ni nag ñoom la ñu nemmeeku, waaye xar yi njëg li taxu ko yomb.
Loolu lu am la, wax fa dëgg yàlla, daral yi loolu la ñuy joytu. Pour le moment gisaguñu client. Ren sax teel nañu génn pour jéem a anticiper njaay mi, mais le client se fait rare. Mun na am nag bon lu avant lu tabaski bi sori woon la, parce que sénégalais moom toujours dañuy xaar dernière minute. Bon, maintenant ak fin du mois bi soog a jot, ñu ngi fay salaire yi, donc am nañ yaakaar ni sous peu de temps dina bouger daal.
Ay njëkk yu nemmeeku mu cher lool, waaye itam daal di wute.
Waaw, effectivement, prix bon fii prix bi bu gën a ndaw 200 000 la. Maintenant dina passé 1 million, 1,5 million jëm kaw quoi. Parce que bon am na client yi nga xam ni moom xaru yar moo leen di gënal. Fii xaru yar kese la ñuy def daal. Maintenant nag bu ñu fàtte ni tabaski sacrifice la. Ah, tabaski, xaru tabaski bi nit lañ ko weccoo. Donc lu am solo la loo xam ne yàlla def ñu ko digal, yàlla lañ koy defal. Du affaire u puukare, du affaire u yàpp en tant que tel, mais soo demee ba di sacrifier xar, da nga war a sacrifier xar bi nga xam ni soo doon yar moom nga bëgg a yar, xar boo xam ne da nga ko bëgg a soxal. Incha Allah gëm naa ni fii wax weekend bii ñu jëm nii di ngeen commencé gis convoi wu xaru coggal yi di défilé biir Dakar.
Beneen ab barab boo xamante ni dañ fiy jaay xar, daanaka raas yi benn la. Feetu tabaski bëri na itam ci ay sénégalais yoo xamante ni bu jotee li ñuy ficc ci ay koppar day bari, tax na itam ñu ñaawlu njëg lu cher li ci xar yi.
Jàngat yi mooy xar mënatul wàññeeku. Tamit nu ko gisee ni à moins que état bi jël ay mesures, ñu jël ay mesures, parce que bi ma dem naa Maroc, ñu ngi jaay xar yi ci ay prix lañ koy jaay. Suñ jëlee xar bi teg ko ci balance la ñu mën a wax prix bi. Mais fii au Sénégal moom da ngay gis xar boo xamante ne peut-être mën na jaar di man matu sax 25 kilos, ñu laaj 200 000, 250 000, c'est exagéré quoi. Xam nga bu bëggee jël benn xar, yow li nga si def yëpp nga bëgg ko compter pour jaay ko, loolu mënul nekk. Comprendre nga, xar yi dañ ko war a gën a wàññi.
Jëriñ ji nga xam ne nag moom la ñu dénk wàllu càmm gi doon sàkku ci ñi nga xam ne nag ñoom ñoo yëngu ci wàll wi, ñu daal di amale xar yu doy fii ci réew bu Sénégal, ba noppi itam njëg li ñu daal di koy wàññi nu mu gën a yembee.
Jaaykati xar yee ca Kaffrine ñoom càccum jur moo leen sonal. Ñi ko dund bokk nañu ci ñee ca marché éleveur bu Missirah Wadène, département bu Koungheul. Ñu ànd ci leeral ak Ndeye Awa Bey.
Luuma Missirah Wadène bii nga xamante ni nag mi ngi nekkee ci département bu Koungheul, daanaka dëkk dëkkaan yépp fi daje, lu ci mel ni Mali, Mauritanie. Fii nag éleveurs yi fi ne jaaxle nañ lool ci ñàkkum kaaraange bi nga xamante ni nag ñu ngi koy gën a nemmeeku ci jamono ji.
Am na ñaari Mauritanien, benn ci biir dara, benn dañ ko teral fële ci boor essentiel, ñu del ci moom million yu topp dara wala yu manque dara ci bëccëg, du ci guddi.
Guddi duñ toog, bëccëg duñ toog. Bésu alxames dañuy masqué wu dugg ci daral gi, képp ku sàcc ñu jàpp la.
Parce que booy yi mënoo leen a xàmmee, dañuy dugg ci nit ñi mel ni nit ñi fekk waruñ lu dul sàcc.
Bu ñu sukkandikoo ci ki jiite éleveur malien yi, jotoon na noo sax jël ay ndaw ngir ñuy garder bile luuma.
Muy naar, muy pël, malien ak Murtani, dajale nañ di fay sécurité bi. Nee nañ ñoom bu ñu doon def fii ba 50 000 oto bu nekk dañ ko def ngir na seen alal ñoŋ. Merle ko ci dërëm li ñuy génne, ñoom ñoo koy jël di ko fay gone yiy wër di leen dimbale sàmm seen jur gi. Te nit foo yóbbu sa alal nag bëgg nga fa sécurité.
Waaye nag naataangoom bi nekkal fi ñi nga xamante ni ñoo jóge ca Mauritanie di joxoñu baaraamu tuuma yi nga xamante ni ñoo jiite bile dëkk. Buñ sukkandikoo ci moom, ñoom ñoo waral seen jafe-jafe yi ñu nekkee.
Jël ci suun xaalis jox xale yi dëkk bi pour ñu garder dëkk bi, ñoo ko def, ñoo ko sos, ñoo leen fay. Du autorité moo fay, du autorité moo, du maire, du préfet, du keneen. Kon bu ñu waxee léegi dégg nañu am nañu dem ci kaw mu kalaame ci loolu, fekk autorité yi mu ngi jël suñu sécurité ñu yàqu, lu ñu dal yëpp ci ñoom la.
Bëgg a taxaw fii nii de wax ne loolu mairie bi ko def, moo koy jël de ko def ci poosam, loolu du dégg.
Ginnaaw bi nga xamante ni nag ay fan yu néew a des ci tabaski gi, éleveurs yi nga xamante ni nag ñoom ñoo fare ci marché luuma Missirah Wadène di sàkku ci jëwriñ ju yor wàllu élevage ci ni ñu nekkee ci bile luuma, waaye itam ci càccum jur gu tar bi nga xamante ni ñu ngi koy jànkonteel bis bu jot, waaye itam ñu gën a ñoŋal kaaraange gi ci bile ba.
Ginnaaw xar yi ñu wax ci ndaamaraas ak lu aju ci campagne d'exportation yi ak réero am na ci. Réero gi mu ngi tukkee ci ñi nga xam ne ñoom dañu ne dañoo bëgg bu ñuy jëlee ndaamaraas gi ci réew mi di yóbbu bitim réew ñu jaare la ko ci bato. Am ñu ne waruta yem rek ci bato, dañoo war a ubbi yoon yi ñu seet ne nu ñu mën a def ngir jëlee ko fa. Réero googee nag bëgg nañu ministère bi ko war a lijjanti daat ci taxaw. Lamine Ba ak Lamine Mandiang la ñuy fekk ci Ziguinchor ci leeral.
Ci jamono ji nga xam ne nag campagne njaayum darkase bi mu ngi amee bu baax a baax ci bët saalumu réew mi, ci la coow li jógaat ci li jëm ci wàllu anam yi nga xam ne noonu la ñuy yóbbee produit bi ngir dem jaay ko bitim réew. Nguur gu bees gi nag bi mu ñëwee dafa seetlu ne am na ay jafe-jafe yi nga xam ne nag nemmeeku nañ ko mu jëm ci wàllu jaarale kaju bi ci fi nga xam ne nag moo di port bu Ziguinchor. Ba tax na jël na dogal ubbi yoon bi ngir ñi nga xam ne ñoom ñu yor camion yi ñu mën fa jaar yóbbu produit bi Dakar. Loolu nag doon dogal bi nga xam ne neexul ña nga xam ne ñu ngay liggéey ci port bu Ziguinchor, ndaxte jàpp nañ ne dogal boobu li ko tax a jóg mooy fexe ba rëy port bu Ziguinchor.
Actuellement régime bu fi newoon nekkatu fi. Léegi régime bi fi nekk, ils sont venus pour encore amener ñu pour ñoom ñu gën a pire que ñële. Lu tax loolu? Ñoom ñoo jël décision comme quoi que léegi tout va passer au port. Léegi bu ñu nekkee foofu, ñu nekk foofu démb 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 si guddi rek ñu am benn rumeur comme quoi que, non, rumeur bi sax yàgg na sax, mais nag pour vous dire que démb la confirmé comme quoi que voie officielle comme quoi que les camions la dañ leen di bàyyi. Te camions yi fi nekk bu ñu leen di bàyyee, ça veut dire que port bi du liggéey. Non seulement fii nii lan lay yàq ci pont bi, du Clément waxoon na fi pont bi, ñëpp xam ne pont Émile Badiane baaxul. Imaginez 250 camions, 250 camions de 60 tonnes, 60 tonnes, 60 tonnes, ñaata poids la? Yooyu yëpp si bu jàllee ci pont bi, bu daggee lan la ñuy wax? Donc ça veut dire que Ziguinchor bokkatul Sénégal. Boobu am na. Non seulement ça, fii nii problème bu fi nekk du ñun kese. Xam nga ñun dañuy taxaw di wax, du ñun kese de. Na ngeen comprendre que lii pour région bii la, c'est région Ziguinchor bii la, toute la région.
Xalaat boobu nag ñi nga xam ne ñoo ne opérateur privé stockeur yi ànduñ ci benn yoon. Ñoom jàpp nañ ne dogal bi nga xam ne nguur gu bees jël na ko ubbi yoon bi ngir darkase bi mën faa jaar, loolu ngëneel la, ndaxte jàpp nañ ne li kaju bi di jaar ci port bi dafa am ay yàqu-yàqu yu bari nga xam ne nag indi na ko ci biir filière bi.
Mbégte lañu am ci état bu bees bii. Kon nag su fekkente ne dañ ci am mbégte, war nañu woo presse bi, remercier leen, xamal leen ne wax dëgg yàlla lii lañ doon xaar ci ñoom, ndax lii injustice la woon boo xam ne depuis 2018 ñu teg ñu ko. Kon su ñëwee ba 2024 injustice boobu ñu dindi ko, il faut ñu woo presse bi, adduna bi yëpp, xamal leen ne ñu ngi saluer décision bi, di leen gërëm, di leen sant, di gërëm président Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko. Contre ñu bato tey, contre ñu bato suba, na bato bi gaaree am ut ay client, am ku bëgg yeb bato, ku bëgg yeb oto. Mais nag li nga xam ne moo fi amoon ñu ne dañuy tënk oto yi duñ ko yóbbu, bato bi rek moo koy yóbbu, loolu lañ doon insister, loolu lañ doon xeex. Te wax dëgg yàlla bu ñu ko xeexee ba toll fii, barki démb ñu ne mesure bi levé nañ ko, remercier mboolem état bi yëpp nag.
Ay at a ngi ñi nag ci walaa ngi ne kur ci anam yi nga xam ne noonu la ñuy exporter produit kaju bi. Ñenn ñi jàpp ne ngëneel bi mooy mu jaar ci port bu Ziguinchor ngir ñu mën koo dooleel, waaye opérateur yi jàpp ne dogal boobu bi ko nguur gi fi nekkoon jëlee ba léegi ay jafe-jafe dong ñoo nekk ci filière bi, ba tax na ñoom jàpp nañ ne faaw ñu ubbi yoon bi ñu bëgg faa jaar amal ko ci xel mu dal.
Ginnaaw ndaamaraas jooje ak riiro gu ci am, dañuy waxtaane duñ naan huître ak jafe-jafe yu ci am. Sénégal, seetlu gi mooy at mu Yàlla sàkk danañu fi génne lu toll ci 16 000 ci ay tonni huître, waaye jafe-jafe yi nag mooy nees ko mën a def ba jaay ko ci réew yi bokk Union européenne. Ngir nag saafara ko, tax na ministère de la Pêche lëkkaloo ak waa FAO di ci liggéey liggéey ci ba daal bu ko defee nga xam ne ñi yëngu ci wàllu huître, li ñuy yëngu dinañ ko mën a jaay, mën ci gis seen bopp. Loolee sababoon délégation bu FAO ak bu Union européenne demoon ca Neema ba ngir xool anam yi ñuy liggéey huître bi ak yi ñu koy defaree jigéen ña fa nekk ci diwaanu Toubacouta la. Ñu ànd ci leeral ak Aminata Goudiaby ak Abdou Karim Bey.
Donc là, vous êtes arrivés sur le site de production du GIE des femmes Yoni Diofor de Nemaba.
Ab délégation européenne moom moo ànd ak FAO ñëw rek visiter fa nga xam ni fa la jigéenu Nemaba yi di defaree yoxos. Ñi ñuy liggéeyee fi mu ne jafetu, ndaxte am nañu ay technique yu bees yoo xam ni mën nañ ko utiliser di ko defaree yoxos bu ni mel. Nee ñu nag ñi leen di jàppale bokk na ci projet bi ñuy wax Fish for ACP, nga xam ni lépp luy dooleel napp ak li ko wër moom moo ko tax a jóg ci Afrique, ci Caraïbes ak itam ci Pacifique. Waa FAO nag ñoom ñoo ko financé.
Dañ yàgg di yar yoxos en 2007, waaye xamuñoon ne poson dañ ci yar yoxos, ndax dañ doon jël ay guirlande rek di takk, te guirlande yooyu boo seetee buñ ko takkee pour yóbbu ko jaay ko Almadi Dakar, def ñu doon indil coono bu bari. Dinañ yéendoo di décortiquer ndax dañuy ko leew ba pare ñu lu bari def doon yàqu, ñu koy baxal. Moo ne bu ñu indee poson yi, avantage buñ ci gis ndax na ba rendement bi yokku.
Léegi également li ñuy wax valorisation mooy mun a fexe ba jàppale leen ba non seulement ñu mun di jaay yoxos buy dund, jaay yoxos bu wow, mun di jaay ay marinade de yoxos, mun di jaay également li ñuy wax conserve de yoxos.
Nee ñu nag at bu jot ay junniy junniy tonu huître la ñuy transformé ci Sénégal, waaye ba fi mu ne ngir jaay ko bitim réew, rawatina réew yi bokk ci Union européenne, jafe-jafe la.
Production locale bi actuellement c'est à 16 000 tonnes, mais liñ ciy tiré ci profit bëriwul. Léegi nag ministère da leen di accompagner de sorte que produit yooyu ñu mun yokk valeur ajoutée bi. En faisant quoi? Yokk marché, parce que Sénégal am na agrément depuis 1996, mais coquillage yi bokkuñ ci. Léegi fi mu nekk dañuy liggéey ak Fish for ACP, di liggéey ak beneen projet à travers la FAO pour ñu mun a fexe ba agrément bi ñu mun koo yokk ba produit li ñuy wax coquillage mun cee bokk, mooy xoru paañ yi, également produit aquaculture mun cee bokk.
Nee ñu nag teg nañu ay jéego yu bëri ngir rek gën a ñoŋal chaîne de valeur huître boobu. Ñi nga xam ne ñoom ñoo ciy liggéey nag leen di wéy di sensibiliser ngir ñu bàyyi xel qualité bi ak lépp loo xam ne rek moom mooy tooke bu ci nekk.
Dañu ñëw tëgg activités yi ak acteurs yëpp, ñu ànd si ak gouvernement bi, ànd si ak organisation professionnelle yi, ànd si ak acteurs yi, ba ci cueilleur bu ndaw bi, cueilleuse bi, dañu ànd ak moom tënkandoo activités yi. Li nu jëkk def mooy dañu saytu, def diagnostic, dox dox saytu si stratégie boobu. Dañu jëkk ni xaaral ñu dem ñu jéem a xam moom li ñuy wax yoxos lu mu doon, kan moo si ne, nan la liggéey bi tënkoo. Ñu ni kat yoxos nee nañu kat dafa nekk meññe boo xamante ni dafa si côté set gi faaw ñu saytu ko. Loolu itam ñu jox ko àq bu mag ci biir projet bi, ndax bu nee chaîne de valeur dañ koy wax ca bopp ba ba ca tànk ya.
Projet bi nga xam ni moom moo jóg rek ngir ñoŋal lépp luy napp ak li ko wër, nee ñu ñi ngi koy doxal ci yeneen 11 réew yu wuuteeg Sénégal. Nee ñu sax fi mu ne taxawal nañ ab réseau boo xam ni képp kuy defar yoxos ci nga bokk. Li ñu bëgg rek mooy lii ñu leen jàngal ci projet bi bañ a nax saay bis bu jeexee.
Santhiou Sine ab dëkk la bu nekk ci commune bu Daaru Xuddoos, département bu Tivaouane. Askan wala leen jaaxal mooy bari na ay forage yu ñu fa samp di fa jëleem ndox di indi Ndakaaru ak dëkk yi, gox yi ko wër, te ñoom fa ñu dëkk di Santhiou Sine, forage sampe fa, ñoom mënuñoo am ndox. Ñu ne nag loolee moom day dakk. Li am mooy nañu leen baaxee ci ndox mi bu ñu ko soxlaa, balay ndox di jógee foofu di dem feneen. Bëgg nañu it ñu wutal leen courant ci seen dëkk ba, ndax sonn nañu lool. Dëkk ba it nee nañu ku ca jàpp mbay mi dana jëm ca kanam, nañ leen ci jàppale. Cheikh Anta Diop ak Sey Latir demoon fa.
Askan wi yeewoo ci dëkk bi di Sancub Siin, ñoom ñi ci ay jafe-jafe lañu nekk, ndaxte dëkk bi ruq na lool. Amam ndox lu leen yitteel la, ndaxte ay forage yu bari lañu defar ci gox bi, mu leen di jéggi di dem ci yeneen i gox di leen jox ndox, te nee nañ waruñoo tëb dëkk bi di Santhiou Sine.
Ñuy ñaan forage yooyu état bi ubbi ko, bu ko defee dëkk yi bari fi ne tamit dañoo am jafe-jafe ndox. Ñun yaakaar naa dëkk bi an taxaw sanc xale yi ñoo taxaw ba def fi forage bi ngay gis nii. Forage yooyu fekkante ne sax tey ubbi nañ ko, ndox mi bari, SONES bi mën nañoo toog di liggéey.
Ndaw ñi nekk ci dëkk bi it nee nañu dëkk bi de amuñu courant.
Dëkk yi ñu wër yëpp booy xool am nañu courant. Comme Jogo, ay Andaal, Ségal, Ndombit ak Sine Moussa Abdou, yooyu yëpp ak Léona am nañ courant, ak Waxal, yooyu yëpp am nañ courant. Waaw, ñun nag def nañ demande PDC nga xamante ni ku jox ku am courant, ñoom ñoo la jox courant. Dem nañ fa ak asal def fa demande.
Boobu ba léegi nag ñu ngi xaar.
Leneen luñ ci toftal bokk na ci aw yoon, ndaxte dugg ci dëkk bii de coono gu rëy ngay daj, ndaxte da nga yéeg ci ay montagne di wàcc, dugg ci ay xur ba keroog ngay agsi si dëkk bi. Loolu it gàllankoor la.
Mais yoon bi baaxul. Oto boo fi jël diggante Daaro Mboro fii rek da lay wax ay 6000, 7000.
Ay xur ngay jaar ba
Ci ay xur yu métti ngay jaar, donc yoon yu métti, suuf bi bëri.
Parce que tey gis nga li fi daje ci ay kilifa, ku ci mel ni sëñ Abdou Mbacke sànq yaatal na ci lu bëree bëri ci dëkk bi.
Sëriñ Abdou Mbacke dikkoon fii ci dëkk bi nee na de dëkk bi di Santhiou Sine, ndaw ñi ñu war a jaajëfal la, ndaxte lépp lu am ci dëkk bi de ñoom ñoo ko fi indi ci seen xalaat ak seen doole. Te it kilifa yi war nañ leen a gestu, jàppale leen.
Chambre de commerce bu Ndakaaru signé na ab accord diggam ak chambre de commerce bu Dubaï. Liñ ci jublu mooy gën a dooleel coopération ñaari réew yi, waaye it li ñu am ci xam-xam ñu seet nu ñu ko séddoo. Doing Business with Sénégal, noonu la ñu tuddee kon boobile accord. Ñu ànd cey leeral ak Abdoulaye Sow, mooy président bu chambre de commerce bu Ndakaaru. Ay kàddoom, Yaya Diallo moo ko taataan.
Ñun ak la chambre de commerce de Dubaï, te loolu dafa ñu mën a permettre rek, ñu ngi ci doon waxtaan, sunu service ñu ngi ci doon waxtaan pour ñu seet nan la ñu mën a def ba encadrer opérateur économique yi nga xamante ne ñoo jóge Dubaï wala ñoo ñëw Sénégal bëgg a dem Dubaï. En tout cas pour ñoom am na service yu bari yoo xamante ne offrir nañ ñu ko ba gis naa ne sax boo gisee balance bi xaw a déficitaire pour ñun, c'est que loolu la. Waaye ñun nag tendance bi dañ ko bëgg a renverser, moo tax ñu bëgg a xeex ci affaire industrialisation. Am nañu ay produits yoo xamante ne bëgg nañ ko mettre en chantier. Politique bu bees boobu gis ngeen ko, loolu la président Bassirou Diomaye Diakhar Faye taxawal ànd ak son premier ministre, te loolu defe naa moom la ministre bi développé léegi. Loolu nag ñun bëgg nañ leen ci accompagner ba li ñu am ci ay produits ñu mën a régler waale problème mu transformation bi ak problème aussi présentation de nos produits, ndax des fois problème boobu dañ koy am, mais jàpp naa ne am nañu nu ñuy defee ak accompagnement yu ñu am, te loolu autorités yi may nañ ñu ko. Defe naa ne produit made in Sénégal dina gën a mën a présentable, te jàpp naa ne coopération bi aussi dañ ko.
Délégation générale à la protection sociale ànd ci partenariat ak Banque mondiale fexe yaat bëgg a yaatal base de données registre national bi nga xam ne nee nañu lim bi toll na ci 455 000 ménages. Di ñu bëgg mooy fexe ba mu yegg 1 million. Aminata Sow di délégué général protection sociale ak solidarité nationale am na ay kàddu leeral yu mu ci yëkkati ngir dañu wax solos ndaje mi, li ko tax a jóg, li nga xam ne am nañu yéene doxe ko. Ñu teewlu ko moom soxna Aminata Sow ci Télévision Futurs Médias.
Gouvernement bi dafa décider registre national unique bu ñu amoon bi nga xam ni 500 000 ay njël moo ci nekkoon, dafa décider yóbbu ko ba 1 million de njël ñu nekk ci nga xam dañ leen di recenser, ñu am information yépp ci ñoom, ñu dugal ko ci base de données pour que bu ñu lee bëggee jàppale, ñu mun leen jàppale, mun leen identifier, ñu mun leen ràññee, xam ñan la ñu war a jàppale. Soo lee fàttalikoo bi Covid bi ñëwee, dañu doon jàppale njël yi, ñu war a jàppale lu ëpp 1 million, million ngi njël, te millions yi njël boobu tànn guñu leen, xamaguñu leen woon, dañu obligé di leen tànn, te tànn boobu dafay jël temps bu bëri. Te bu nit bu amee jafe-jafe, bu jànkonteeg jafe-jafe, dafa soxla wallu bi gaaw. Moo tax nag état bi ne nañu xool ñi nga xam ni dañoo seen loxo jotu seen gannaaw, nañ leen si ñoom lañ si dugaloon, waaye nañ dem ba dugal si ñeneen ñoo xam ni bu jafe-jafe amee comme ni Covid bi amoon, parce que xam nañ dañ nekk si àdduna boo xam ni da ngay jékki-jékki am jéye bu am, comme inondation waame yi am yi si àdduna bi gis nañ ko, wala ay lakk yi am yoo xam ni kenn xamul fan, bon, Yàlla moo koy dogal. Ñu xam ñan lañu nga xam ne bu ñu yooyu jafe-jafe bu amee, ñaan ñu ko Yàlla, ñu mun leen jàppale.
Projet bi ñu naan projet Seen Suuf lëkkaloo na ak Université Gaston Berger bu Ndar amal ab lël ca Kaolack. Lël bi li ko tax a jóg mooy yokk xam-xam acteurs locaux yeeg régionaux yi ngir ñu gën a xam bu baax suuf di foncier ak ni muy doxe, la ca war, la ca yoon wax ak taxawaay biñ ci war a am. Loole moo sabab ndaje li ñu ànd ci leeral ak Ousmane Dem ak Thierno Diallo.
Ci Afrique, rawatina fii ci Sénégal, li ñuy nemmee ko ci ay jafe-jafe ñeel wàllub suufa bëri lool. Li ni mel ngir jëlee ko fi, bu ñu sukkandikoo ci yenn ci borom xam-xam yi, mooy faw ñu gën a tàggat acteurs yépp ci fànn bi ni mel.
Lu am solo mooy lu ñuy def tey mooy formation à la carte, accompagner acteurs yi yuy dund foncier, jox leen jumtukaay lu leen di permettre Effectivement, nu gën a maîtriser nu ñuy gérer suuf si pour que jàmm mën a am.
Ci bile formation, ñii di élus locaux yi lañ ci tànn, li ñuy xaar ci ñoom bëri lool.
Donc ñoom ñooy joxe affectation yi di désaffecté. Tey boo xoolee problème suuf yi si Sénégal yi ñuy tudd, donc collectivités locales yi yu bare donc si kanam. Donc loolu moom moo tax tey mënoo régler problème yi sans effectivement nga liggéey ak ñoom, parce que ñoom noo nekk au cœur effectivement du dispositif.
Seen Suuf mu ngi doon def ay formation continue yoo xam ne bi ñuy dérouler activité projet bi, ñu ngi leen doon former waale. Mais luy ay di njàmbat, da ngay jëli expertise bu fa mu gën a baaxee, muy centre bi nga xam ne moom lañ jagleel étude yooyu rek. Te donc tey dama ne excellence moo nu gane si.
Expertise bi nar a tukkee ci centre d'excellence ci wàllu foncier ñëw ngir gën a ñoŋal taxawaayu projet bi di Seen Suuf.
Ñi nga xam ne ñoom lañuy ñooy sunu bénéficiaire projet, muy les services régionaux, di autorités administratives yi, di également les élus locaux. Te atelier bi nag mu ngi bokk rek ci partenariat bi nga xam ne projet Seen Suuf def na ko ak université yi, rawatina université Gaston Berger, jaarale ko nag ci centre boobu nga xam ne mooy centre d'excellence sur la gouvernance foncière.
Fexe ba ut ay solution ci jafe-jafe yi ñuy nemmeeku ci yenn ñuy saytoo wàllub suuf fii ci diwaanu Sénégal bokk na ci niseeru bile atelier.
Soxna Sara Men Sali Cissé ngeen di àndal ci xibaaru tubaab yi ci kanam tuuti lay doon. Man fii lay yem ak yéen ci xibaaru timis yi. Yàlla nañu Yàlla sàmm, ñu fanaan jàmm bu suba ak jàmm.